Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, def naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy suivre seen Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Seen programme Fagaru nag, comme ni ngeen ko xamee, dañ ciy dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Ñuy ñëw chaque semaine ci wàllum wér-gu-yaram. Mu am feebar yoo xam ni dafay sonnal Sénégalais yi, professeur ñëw leeral ko, parce que mbir bu lay sonnal wala mu lay daaneel wala mu lay lëjal, nga xam mbir mi lan la ba pare, soo nga xam noo koy moytoo ak nan ko koy xeexee, dina am solo. Parce que loo xamul maanaam danger bi ci nekk rek, doo ko mën a moytu. Loolu moo waral première partie toujours ñuy ñëw ci li nga xam ne mooy cause ak conséquence. Tey nag dañuy waxtaane, professeur, li nga xam ne mooy les maladies génétiques, muy ay maladies yoo xam ne ci gènes yi peut-être lay nekk, si ni ma ko dégg. Après nga leeral loolu laa jam dégg, comme génétique dugg na ci gènes yi, kon lay war a nekk. Léegi nag xam naa xëy na lu yaatu la, voilà, ñu bëgg nag am ci ay leeral. Maladies génétiques yi ñoom ñooy lan, ak maanaam nan la ñuy def bay dugg si doomu aadama yi, ak tamit maanaam bu ñu duggee si doomu aadama yi, yan jeexital lañ mën a am ci wér-gu-yaramu doomu aadama yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Pape, ñoo ngi lay nuyu di la ziare. Di nuyu sunu mbokku internet yëpp yi nga xamante ni ñu ngi suivre. Di nuyu ñi nga xam ni ci bitim réew ak biir réew mi yëpp. Góor ak jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuñu kenn. Comme ni nga ko waxee Pape, maladie génétique dafa nekk maladie yoo xam dafa xaw a yaatu. Parce que bu ñu ko doon développé, ëpp na plus de 8000 jëm 10 000 maladies yoo xam ni bokkul, waaw.
Loolu bari na.
Mais dañuy joxe thèse bi rek, les maladies génétiques mooy lan. En général dañuy faral di wax ni c'est des maladies yoo xamante ni chromosome yi nga xamante ni ñu ngi si doomu aadama, chromosome yooyu ñooy xaw a am déformation. Waaw, léegi chromosome yooyu bu ñu amee déformation nag, dootuñu fonctionner normalement li ñu war fonctionner sur les cellules. Donc loolu mooy indi maladie, loolu la ñuy maladie génétique.
D'accord.
Maanaam parce que chaque nit ku nekk, exemple, dafa am lu ñuy wax plus de 25 000 gènes yu différents yoo xam ne bokkuñu. Et sur les 26 000, 25 000 gènes yooyu dañuy agir sur les chromosomes. Léegi nag chromosome yi, bu fekkente ni am na malformation, soit une anomalie, bu fekkee benn chromosome la wala ñaari chromosome wala plusieurs chromosomes sur des cellules, et dans ce cas on dit que c'est une maladie génétique. Et que les maladies génétiques yooyu bari nañ bari boo xam ne ëpp nañ 10 000 maladies.
Est-ce que
Mën nañu agir ci kaw doomu aadama. Donc loolu mooy maladie génétique.
D'accord.
Te comme ni ma la ko expliqué noonu, les 25 000 gènes yi nekk ci doomu aadama, parce que doomu aadama am na 25 000 gènes yu bokkul.
Ñoo ko composé.
Yoo ko composé. 25 000 gènes yooyu, bu fekkente ni am na ay déformation, te 25 000 gènes yooyu ci chromosome yi lay nekk. Chromosome yooyu bu ci am déformation rek la ñuy wax maladie génétique. Léegi nag mën na am benn chromosome mu am déformation, wala ñaar, wala ñett, wala ñeent, wala yu demee noonu. Léegi loolu la ñuy wax les maladies chromosomes. Les maladies génétiques day agir sur les chromosomes. Te chaque nit am na 22 paires de chromosomes. Maa ngi ñëw pour ñi may suivre, ñu bañ dañoo xam nga nit ki dafa yàkkam bi mooy li ñu doon wax sànq ba nit 23 paires chromosome la am. Mais su ma nee 22 rek tamit di nga gis ko commencé xalaat feneen ni lu juum na, juum na. Non, bul dog. Loolu daf ñu mus a dal. Dañu mus a dal mooy bi ñuy gëstoo xam-xam. Benn paa bu commencé wax rek, bëgg ñu jox benn secret rek, benn waaye ni ko am naa ko, daal di commencé, paa bi ko waxal mu wax ba pare, paa bi ni ko du loolu naa ko joxee, paa bi pare naa ci, du ma ci jox. Noonu lañ ñàkkee secret boobu ci waaye pour mu war na ni gaawtu baaxul.
Waaw, c'est
Ça veut dire l'homme, nit ki 23 paires de chromosomes la am. Mais su ma nee 22 paires, du question dama juum, mais damay leeral tey seen dafa am 20 sur les 23 paires de chromosomes, 22 paires yi ñoom ñoo niroo, ñoo bokk. Comprendre? Donc loolu moo tax ma ne 22 paires de chromosomes. Léegi benn bi ci des nag, nga xam ne mooy 23e, boobu mooy différencier, moom mooy indi sexe ki góor la wala jigéen la war a nekk.
Yi si des moom ñooy li nuru di jigéen ñi, góor ñi ak jigéen ñi nuroo.
Waa kay, les 22 paires de chromosomes yooyu yëpp, ñëpp ñooy niroo la, ñooy niroo.
D'accord.
Donc benn paire de chromosome bi mooy paire bi nga xamante ni moom mooy déterminer ndax sexe bi Góor la, masculin la war a nekk wala féminin la war a nekk.
Jigéen la, d'accord. Boobu foofu lay jouer quoi.
Foofu lay jouer. Moo tax 22 paires la ñu di ko wax des 22 paires homologues, parce que ñoom ñoo niroo, ñoo niroo. Donc beneen paire bi ñëw nekk 23e paire. Moom mooy indi sexe bi, góor la wala Y wala jigéen, mu nekk chromosome X wala chromosome Y. Donc noonu la dem. Su fekkee chromosome Y la, mu nekk sexe bi masculin, góor. Su fekkee chromosome bi X la, mu nekk jigéen bi, chromosome muy jigéen. Moo tax muy génétique. Dafa te foofu ak dama ñëwaat fi tuuti, xam naa dañ ci laal tuuti ci alxuraan. Ci baatin. Parce que pour wane ne alxuraan indi na lépp, mais suñu gëstu moo fa egsi wul. Gis nga bi Yàlla di wax ne xul wallaahu ahad allahu samadu lam yalid. Jur ma kenn. Wala mu yóolaat te kenn Jur ma.
jurum.
Foofu boo xoolee ixlaas bi 27 araf la. Soo ci saaru ixlaas am jeex. Boo ko seetee 47 araf la laa ko wax.
47.
47 la. 47, lam yalid bi mooy la fi muy wax kenn engendré moo te engendré moo kenn. Lam yalid, laam boobu mooy séparé 47 araf yi. Léegi 26 araf ñoo nekk à droite, 26 araf ñoo nekk, 23 araf.
23 ak 23.
Lettre quoi, ñoo nekk à droite, 23 moo ko féete à gauche, muy 46. Ak laamu lam yalid bi muy 47. Loolu tey ixlaas noonu la di ko composé woon. Mais lam yalid boobu, laam boobu nekk ci milieu bi, boo xoolee moom kese ci saar bi moom lañ maas ci suuf.
Waaw, si suuf lañ ko maas.
Lam waa ci suuf lañ ko maas. Léegi yeneen yi alxuraan, yeneen yëpp, les 23 yëpp ci kaw lañ ko maas. Yeneen 23 yi ko féete ne ci kaw lañ ko maas. Donc les 23 yi mooy représente les 23 paires de chromosomes.
D'accord.
Gis nga.
23 yi yee, 23 yi.
Muy 46.
Benn bi ñëw neutre.
Waaw, donc mu nekk 23 paires de chromosomes plus 23 yeneen chromosome, muy 46 chromosomes. Te alxuraan indi na ko, mu ngi noonu. Mu nekk 46 chromosomes di 23 paires, 23 fois 2 moo jox 46.
D'accord, lii mën a symboliser jigéen ñi, lii symboliser góor ñi.
Waaw.
Benn bi ci digg bi ni cundug moom bokkul fenn.
Moom bokkul fenn. Mu ngi noonu, gis nga alxuraan donc indi na lépp. Te boo xoolee 46 mooy toll ak aadama. Aadama boo ko déchiffré. Boo ko déchiffré 46 la. Alif gi 1 la, bi ko xëcc 1 muy 2. Del gi 4 muy 6, mim gi 40 muy 46. Nga jël 46 multiplié ko par 2 mu jox la 92 di Mohamed.
92, waaw. C'est vrai.
Moo tax ñaar ñëpp ñu bind ci leer Mohamed. Gis nga kon alxuraan génne na lépp. Mais bala ñuy guddal, Pape.
Ah, c'est vrai, c'est vrai.
Entre parenthèse la woon.
Xam ak bañ a xama fi am.
Waaw.
Mais lépp dafa am cohérence.
Cohérence.
Maanaam yëpp mën nga leen di additionné, di additionné, di additionné, di additionné bañ nekk leen.
Nga nekk leen, waaw.
Waaw, lépp duggante.
Ñu lépp duggante nekk benn. Donc pour wane ne alxuraan indi na lépp. Donc loolu la ñuy wax les chromosomes. Chromosomes yooyu ñooy déterminer les maladies. Exemple, bu fekkente ni dafa am malformation wala anomalie. Donc anomalie boobu nag mu am moo tax ci la ñuy basé wu pour wax ban feebar la. Exemple, wax naa la ne feebar yi ëpp na 8000 feebar, exemple, wala 10 000 yoo xamante ni yëpp ci malformation chromosome yooyu la bokk. Comme ay drépanocytose ci la bokk. Donc gis nga.
Kon est-ce que nekkul feebar yooyu moo tax ñu nekk ay feebar yu naqaree faj?
Waaw, loolu moo tax muy naqaree faj, parce que des malformation des chromosomes lay nekk, moo tax day naqaree faj. Donc noonu lay demee.
Waaw, parce que loolu daanaka mun naa ne lu sew la ci doomu aadama daal, lu tuuti ci doomu aadama, lu naqaree manipuler.
Man effectivement.
Voilà, noonu lay demee. Léegi nag bu noonu xam, bëggoon nañ xam maanaam feebar yooyu exactement. Léegi xam nga wax nga ñu kon li nga xam ne moom koy indi mooy li tax ñu tudd noonu mooy ñoom dañu am problème ci wàllum seen ñu am problème. Léegi nag war nañu xam ne jeexital yi mën a indi ci li nga xamante ni moom mooy doomu aadama yi.
Donc en général, ab jeexital yi dafa bëri. En général dafa bëri ci gènes yoo xamante ni bu fekkee ni indi na benn feebar. Feebar yoo xam ne day naqaree faj. Xam nga surtout tubaab yi la ñuy wax les feebar, les maladies incurables. Ñoom dañuy jàpp ni duñ ko Xamuñu luñ ko fajee.
Waaw, dañ koy yoo xam ne xamuñu luñ koy faj.
Parce que jàpp nañ ci yenn gènes yi am na ay maladies yoo xam ne ay plusieurs gènes la. Te gènes yooyu ñooy indi problème yi, lu mel ni hypertension exemple, lu mel ni diabète. Ñoom jàpp nañ ni la déformation ci yooyu la nekk. Donc gis nga kon ku day ñëwaat ci feebar boobu. Moo tax en général tubaab basé wu ni c'est des maladies yoo xamante ni mënta wér. Donc waaye boo ñëwee ci drépanocytose aussi day nekkaat ci même dugg ci feebar yooyu ak yeneen feebaru deret yi ak yu demee noonu. Moo tax c'est des maladies yoo xamante ni day naqaree faj. Donc bépp maladie nag boo xam ne day naqaree faj ou bien même ñi mënuñu ko faj wala du wér, mooy maladie incurable. Donc day indi kon jeexital parce que day nekk maladie boo xam ne presque à vie lay nekk. Donc loolu mooy indi jeexital yooyu.
D'accord.
Ay feebar yi parce que yi nga xam ne yëpp faj leen dafa jafe, ñoom presque boo xoolee yëpp ñoo bokk loolu.
Waa kay.
Ñoo ko nuróole. D'accord. Mais nag ci loolu ba léegi, ndax am na maanaam nu nit ki mën a à part comme yenn feebar yu siiw yi, nit ki mën na toog nii am ay mandarga yu ko mën a wan ni façon feebar yi am na ci moom, maam ndax dana feeñ ci lu bët di gis? Xam na lu ci lu bët di gis, voilà.
Effectivement, waaw. Ça veut dire foofu li tax mu naqaree xam. Moo wax nañ ne, xam nga, wax naa ne plus de 10 000 feebar la. Nga xam ne loolu moo ko composé, kon dafa bari. Léegi nag ça dépend foofu lan nga mun a xamee ni feebar bii la. Muy selon le gène. Ci gène boobu moo lay wan ni feebar bi bii feebar la, exemple. Loolu ci bëri moom ay analyse.
Kon analyse comme nga xam.
Ou bien nga xam feebar bi ba pare, doo mën a génn symptômes yi, parce que symptômes yëpp duñ mën a bokk. Noonu lay demee. Ça dépend ci nit ki ni muy comporté woo. Ci nga mën a basé wu ci gène bi, xam ne benn bii maladie la, exemple. Donc en général lu ci bëri ci gène bi rek la mën dépendre. Selon la maladie. Donc noonu lay demee.
D'accord, loolu leer na, loolu leer na. Loo xam daal am na ay mandarga externe yu ko nit mën a xamee.
Mën a xamee.
Il faut ma ay analyse. Comme ay machine ñoo ko mën a génne daal. D'accord, parce que ruqe na quoi.
Waaw, du xel. Donc léegi nag mu am benn sew-sew bu ci nekk. Mooy bi ma doon sax, muy les maladies génétiques et les maladies héréditaires.
Waaw.
Donc il y a une différence.
Ndax dañ koy doonanteem bi.
Waaw kay. Léegi les maladies héréditaires mooy yi nga xamante ni en général dañ koy doonante, maanaam nit ki da koy jox doomam. Les maladies génétiques bu yëpp ñoo héréditaire, mais am na yu ci héréditaire. Mais maladie héréditaire boo dégg, moom ci maladie génétique la bokk.
D'accord, je comprends.
Leer na, comprendre.
Comprendre naa.
Maanaam maladie génétique, foo ko déggee rek moom maladie héréditaire au moins mooy yi nga xam dañ koy doon ci parent, ci ay waajur. Léegi foo ko déggee moom, xamal ne ci maladie génétique la bokk. Or que ci maladie génétique yi, am na maladie yoo xam ne du ñu héréditaire, maanaam kenn du leen doon, mën na dab nit ki ci biir dundam.
Leer na, am naa li nga mooy maanaam koo gis mu bëgg mu maanaam ku sant Cissé day bëgg ceeb.
Waaw.
Mais du ku bëgg ceeb rek sant Cissé.
Loolu
Loolu leer na. Ku sant Cissé moom day bëgg ceeb.
Day bëgg ceeb.
Ku sant Cissé ñëpp dañu bëgg ceeb.
Bëgg ceeb.
Mais am na ñeneen ñu bëgg ceeb te sant
Te sant ñu Cissé. Waaw kay, noonu lay demee, leer na. Boobu moo gën a leer. Kon Cissé Cissé yi dégg ngeen, donc noonu lay demee.
Leer na moom.
Xam naa ñu koy benn ci la ñuy bokk tamit. Donc bu ko defee nag, waaw, noonu lay demee. Léegi nag pour les maladies héréditaires yooyu, foofu am na lu ñuy wax, mais day duggaat ci maladie génétique, muy le gène. Gène bi ñu doon wax sànq. Léegi dafa am lu ñuy wax le gène récessif ak le gène dominant. Léegi nag loolu mooy lan? Exemple tey man mën naa am doom, ma am benn feebar, exemple ma am drépanocytose, exemple man, te xamuma ko, wala ma am asthme yu demee noonu te xamuma ko man, exemple nekkul sama yaram. Léegi dund naa ba dee, feeñoo sama yaram. Maanaam léegi am naa doomu jàngoro bi, mais mi ngi ci biir yaram bi, mais te man yëguma ko. Loolu la ñuy wax le sain, le malade sain, porteur sain, exemple.
Porteur sain.
Waaw. Léegi nag ma am sama soxna, exemple, moom it mu am maladie bi, yëgu ko. Comprendre, xamul ne am na feebar bi, man xamuma ne am naa feebar bi, ndekete feebar bi nag mi ngi suñu biir. Moom it le gène est dominant et récessif. Léegi nag ñu am suñu doom, moom it feebar bi daf ko mu am drépano. Léegi nag suñu doom boobu, man dama naan ko xawma fa mu toppee, xawma foo jëlee sa drépano, sa famille kenn amu ko. Comprendre, fekk man amoon naa ko, wala maamam am na ko, mais xamu ko woon.
Mais daaneelu leen.
Mais daaneelu leen, mosu leen daaneel. Donc loolu la ñuy wax le gène est récessif. Maintenant su fekkee nag man am naa feebar bi, yëg ko, sama jabar am na ko, xëy na yëg na ko wala yëgu ko, loolu la ñuy wax le gène est dominant. Gène bi day fës.
Day fës, waaw.
Day fës ko, soo ko wàllee si doom bi nga xam ne yow yaa ko wàll, le gène est dominant. Donc loolu lay demee. Gène boobu mën na nekk gène dominant, mën na nekk gène récessif. Gène dominant fi ñu ko waxee mooy say parents mën nañu am feebar bi te xamuñu mën nañu am feebar bi. Mais xam nga tey exemple bi gën a leer, su ñu la woon 100 francs mooy paas fii ak Pikine, amoo 100 francs. Man ma sa papa am 10 dërëm jox la, sa yaay am 10 dërëm jox la, xam nga day am 100 Te pourtant sa papa amul 100 La yoroon.
Da ngay am 100 francs. Mënul woon dem Pikine ndax 10 dërëm la yoroon.
Léegi sa yaay mu ngi woon dem Pikine ndax 10 dërëm la yor. Mais seen ñaar 10 dërëm yooyu, seen ñaari fukk fukk yooyu bi ñu boolee muy 100 francs, yow dem nga ci Pikine. Noonu la feebar bi di mel.
Dëgg la.
Mais kii mën na ko am du ko yëg, kii du ko am du ko yëg, mais ñoom ñaar liñ la wàll moo tax mu feeñ ci yow.
Mu booloo.
Mu booloo daj ci yow, loolu la ñuy wax le gène est dominant. Donc loolu mooy en général noonu lay demee ci bëri.
Loolu leer na yaakaar.
Ok.
Ci corona bi sax xam nga lu mel noonu dañ ko leen dégg.
Effectivement.
Ay ñoo xam ne corona bu leen dalee ay tisooleeg soj la leen di def. Ak ñoo xam ne bu leen dalee da leen di fatt. Parce que nit ñi seen yaram yemul tamit.
Yemuñu, effectivement.
Waaye loolu yaakaar naa leer na. Voilà, kon yaakaar naa professeur comprendre nañ feebar bi. Feebar la boo xam ni maanaam du loo xam ni lu affaire yu sew sewaan la, du loo xam dam bët a koy génne. Waaw, loo xam ne la il faut ay analyse mooy déterminer feebar bi ci façon feebar yooyu la bokk am déet. Voilà, bëri na feebar yu bëri yoo xam tam dinañ ko doon te du feebar yoo xam ni si groupe boobu la bokk.
Effectivement.
Voilà, mais feebar yi bokk ci groupe boobu yëpp mën na nekk feebar yi nga xamante ni dafay maam yi wàll yi wàllaate quoi, yi transmettre wàll kii feebar yi non dañ koy doon bokk. Yi nga xam ne nit ki da koy am wàll ko doomam. Mën na ko wàll doomam te du bokk ci yee. Comprendre, voilà, mën na cee bokk tamit. Waaw, loolu yaakaar naa comprendre nañ ko. Léegi nag xam naa boo amee loo xam ne yow bëgg nga ko dolli si vidéo bi ci ñu tëje ko incha Allah ba ñëw nag ci deuxième partie moo ëpp importance, muy ci toujours man mooy partie boobu mooy sama partie quoi. Waaw, mooy prévention, parce que man dama gis ni suñu dëkk yi, dëkk africain, ci prévention lañ ko war a gën a liggéey. Te campagne bi ci prévention ci ministère de la santé bi gënu baax na, xëy na ñu koy def léeg-léeg quoi nga gis ko, mais waroon na taqarnaase pour nit ñi di éviter feebar. Moo gën je crois faju quoi. Waaw, mooy comme ni ñu tuddee rubrique bi, fagaru moo gën faju.
Moo gën a faju.
Voilà, kon boo amee loo xam ne bëgg nga ko si sànni. Ñu ñëw dem ci fagaru bi ak faju bi.
D'accord, donc bu ko defee kan Pape, noonu ni nga wax noonu la. Donc maladie génétique toujours moom maladie la boo xam ne ci bëri mooy déformation des chromosomes. Comme ni ñu ko expliqué woon ci commencement bi. Te chromosomes yi nag waxoon na leen ni nit ki moom 23 paires de chromosomes la am. 23 paires de chromosomes yooyu, en général wax na leen ni 22 paires yi ñoo homologue, ñoo niroo, mais beneen bi mooy indi sexe masculin wala góor, parce que góor wala jigéen la. Mais gènes yooyu nag ñu lay wax ne chromosome yooyu bu fekkee am na déformation, waaw, loolu mooy indi maladie yi nga xam ne ñoo xam ne maladie génétique. Donc loolu lañ ci indi woon, loolu lañ doon gën a leeral pour nit ki mën a xam ne maladie génétique Héréditaire.
ak héréditaire.
Léegi nag en général maladie génétique yooyu wax nañ ne la mën na nekk héréditaire, c'est-à-dire que mën nga dem nga wàll ko say njaboot lu ci bëri lu la muy wàlle noonu. Mais mën na nekk loo xam ne mën na dab doomu aadama bi parfois ci biir dundam, parce que wax na ne ci gènes yi am na gènes yoo xamante ni mën na indi li ñuy wax diabète wala hypertension, te loolu day dab doomu aadama bi. Mais su fekkee maladie héréditaire la nag moom forcément da nga koy doon ci say parents en général. Donc mu la expliqué, def naa ni xaw na leer. Donc di leen jox di daje ci beneen deuxième partie bi.